Kon koo xam ne ku ne xam ne dëkk boo gis am na yoon fu jëm, te yoonu àjjana suñu borom subhaanahu wa taala yoon fu jëm mooy xam-xam. Sa suñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne dangaa jóg sóobu yoon te yoon woowee nga sóobu yoonu xam-xam la, nee suñu borom dana la yombalal yoon àjjana. Man salaka tarixan yaltamisu fii ilman sahala llaahu lahu tarixal janna. Kon loolu rek mën na sëkk ci joxañ ne xam-xam mënut a ñàkk doomu aadama. Moo tax sëñ daal wax ne araam na ci bépp mukallaf ci kenn tox ci borom xam-xam mu ne muy jëf benn jëf lu mu si xam la mu si attab sariya. Xultu waxad xarama rabbana ala kulli mukallafin ala ma nuqila feex na bi xayri ilmi xukmu sariya. Kon loolu rek muskallaf mu nekk war ngaa xam sa faratay jëmm, faratay diine nu nga ko xam, ndax loolu yaa ko xamal sa bopp. Nekkul lu maam loo xam ne dana koy keneen moo la koy gàddul, déedéet, yaa gàddul sa bopp, ndax loolu sa jëm bopp la aju. Kon mu wax ne man jaahila bi fardihi walam yasal fa nafsuhu abada wa zalam. Képp koo xam ne dangaa réere say farata jëmm, maanaam li Yàlla wàcc gàcc ci yow mooy li nga war a xam, li nga war a def mën koo jaamu ci atey julleek atey koor ak asaka ak yeneen, ba ci àdduna sax ni ngay jëflante doomu aadama yeeg ni ngay fàggoolu lew ak yépp ci la dugg na si biir xam-xam. Ku nee na ku réere loolu nag ba xamu ko nag, nee na nga xam ne dangaa toon sa bopp waaye dangaa bandal sa bopp. Kon loolu mën na doon sëkk ci wane ne xam-xam ab tegtal la te mënut a ñàkk ci doomu aadama. Xam-xam boobu nag Sëñ Abdu, boo xoolee xam-xam ba dafa séddli ko ci ñaari xaaj. Ñaari xaaj lay séddli ko, mooy xam-xam boo xam ne xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Ku ne xam ne xam-xam ñaari xaaj yi mu séddli ko mooy al ilmu inda al ulama yanqasimu li zahir wa baatin siran katam. Mu ne az zahiru al muslihu li ahmaali, maanaam bu zahir ba mooy li yéwénal jëf yi, jëfi bitti yi. Ku ne xam ne julli ci bitti jëfi zahir la, koor jëfi zahir la, aj Màkka jëfi zahir la, mboolem maanaam ponk yooyu jëfi zahir la. Wal baatinu al muslihu li axwaali, waaye nag fekkee nag bu biir ba nag mooy yéwénal biir jaam si biiram, moo xam imaan gëm nga ak pas-pas mi ajo si gëm nga ak biiram ni muy selee diggante boroomam ak ni mu koy toppee ni mu koy jaamoo ci xolam, loolu mooy yëfi biir yi. Kon moo tax ku tedd gi daal wax ne awlu ma awjabu rahmaanu xatan ala mukallafi al imaanu, maam suñu boroom lim njëkk a waral ci muskallaf mu nekk mesure bu njëkk bu mooy nga war a sa ngëm, ndax boo xasee gëm suñu boroom subhaanahu wa taala bëgg dëggal sa ngëm, mu ne sumata maarifata maa yasluhu bii faraidul ayni jamihan fantabihi. Ba pare nag mooy nga jéem a xam luy yéwénal sa farte jëmm mboole seen nag bu bàyyi dara. Loolu bu ko waxee nag xukmu saw mi ni ki àttee koor, ku ne xam ne koor ak jaamu Yàlla la, daa bokk ci ponk islaam yi juróomi, waaye koor am nay sart te war nga xam. Wa taharati laab, ku ne xam ne laab nit ki bala muy jaamu Yàlla def genn jaamu Yàlla gu mën doon war naa def laab, laab mutu ñàkk, te laab nit lu ko war a sàkku xam ko. Wasalaat ak julli, julli tim nga ko comme noonu, moo xam farata la fardan wa nafilan, moo xam farata bi la wala naafila bi ngay naafila. Boo ko xajji wa zakat, aj Màkka gis nga ko fi ne boo dem Màkka fi nii nii danaan la li may ponk aj nga xam ponk yi xam ni nga def. Wa zakat asaka tim boo ko amee tim fi ne nii nisaab boo ko amee tim war ngaa génne nangam nii la nga ko, yëpp nit ki da ko war a sàkku ngir xam ko, loolu mooy xam-xamu diine. Ndax kat is kullu aamilin bila ilmi yura fa sa'yuhu misla haba'i nusira, sëñ bee ko wax, sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu nee na képp kuy jëf te li ngay jëf teew ko ci xam-xamu diine, maam xam-xam bu wér wax na nga ko xam, nee na sa jëf jooja day mel ne pënd bu ñu jëri rek. Kon loolu mën dañu sëkk ci tegtal ne xam-xam loolu mooy laytaay yi nit ko war ko sàkku. Si ab
88 628 19 05 ku bëgg nañ jotaay bi ñu dalal sëñ Modou Diop Oustaz, wala 88 628 81 08 fii Baol Média jàkkaarloo marché Mame Rama, dem ba Kër Ñang di fa nuyu Soxna Daba Ñas, waaye sëñ Mandumbe Njaay Diop, waaye sëñ Jibi Njaay, di nuyu mboolem koo xam ne ji yaa ngi ñuy faral di topp ci jataay bi. 88 628 19 05, 88 628 81 08, saa boo fi jaaree di nga ànd ak ñun ci jataay bi. Ah, sëñ Modou, comme ni nga ko xam nga, xam-xam day lu am solo, te yonte Yàlla Suleymaan ba ko sunu borom tànnloo xam-xam, maanaam ba ko Yàlla tànnloo xam-xam ak àdduna, maanaam dafa tànn xam-xam, sunu borom jox ko xam-xam jox ko àdduna. Ndax xam nga bokk na juróomi buur yi nga xam ni ñoo muslif àdduna, xuyra Suleymaan baynal hilmi wal maal, dañu tànnloo Suleymaan diggante xam-xam ak alal.
Waaye yonte Yàlla Suleymaan sunu borom dimbale ko mu tànn xam-xam. Xam-xam boobee ca la jaar di jaar ba mu jiilif àdduna. Xam nga Suleymaan ak nguuram kenn ku ko am daanaka amut, ndax jinne yeeg yëpp moom nga xam ne bu musaan soxla France ngelaw ko yóbbu, bu musaan toog Sénégal bëgg a dem France day ci war ci ngelaw rek war yóbbu ngelaw yóbbu ko. Loolu xam-xam moo ko may. Te Sëriñ Tuubaa boo xoolee danaan yaaya subaani in xiftum xajal fa qaddimoo taxalluman alaxmal. Yéen waxambaane yi bu fekkee ragal ngeen gàcc ëllëg na ngeen am xam-xam doog caa teg jëf, na ngeen jiite xam-xam doog caa teg jëf. Ndax fi ne yow mi boo doon liggéeylu tey masalan rek sa kër da ngay seet ka ngay liggéeylu moo xam liggéey bu mën a doon ku ko man ami diplôme nga jox ko ko, waaye du fekk koo xam ne ji daa mel ni man rek xamoo lii mën na ko wala mënu ko nga jox ko bâtiment boo xam ni maa rëy musi. Xam nga kon xam-xam foofu daf feeñaat. Sëñ Tuubaa waxaat ca téeréem ba nga xam ne moom kuy jóg ca ngay jóg yaa ayyuhaa sibyaan in yaa ayyuhaa sibyaan laa tastaxiloo anil hudaa wa bil hulumi istaxiloo. Kon yéen kon li ci ëpp solo mooy li nga wax léegi rek, xam-xam ala kulli haal moom ki nga xam ne da koy sàkku bu ko sàkkoo it la ci ëpp solo mooy na jëfe xam-xam ba, loolu mooy moo ci ëpp solo. Waaye ku bëgg ànd ak jotaay bi war nga mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 wala 88 621 08, ubbil nañ leen jotaay bi, ku bëgg a dugg mën ngaa jaar foofu. Waaye kon duñ la bàyyi ba tey Sëñ Moodu, léegi damaa gis ni na nga waxe léegi léegi nit ñi ngi yeewu, wax nga li sëñ bi wax ci xam-xam, maanaam gën ngaa jàjji nit ñi rek. Kon léegi daal li ma bëgg a xam mooy sàkku xam-xamu diine moom farat la ci nit ki. Waaye fi ne nii allah kulli haalin ku ko allah kulli haalin maanaam ku ko jàngul nag léegi bu ëllëgee la boo dee saba loo koy lay.
Jërëjëf sëñ Abdou. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, maam boo xoolee ci mbindam lu ëpp ndaw la, ndaw ñi lay soññ ci xam-xam. Xam na ne ndaw maam bu am réew bu ñu ko waxee ndaw ñaa tax. Te ndaw yi maam ndaw yi tey ñooy mag ëllëg. Kon faaw fondement bi faaw mu baax. Te réew mi fi bu bëggee mu jag faaw ndaw ñi maam ñu dem wuti xam-xam. Waaye lu si jiitu mooy xam-xamu diine. Nit ki bala ngaa wut xam-xamu àdduna wutal xam-xamu diine koo mën doon nag, ndax boo amee xam-xamu diine ëllëg bu la dénkee maam ndombal tànk si réew mi da nga bàyyi xel sa borom, bàyyi xel ñi lay maam li la dénk mooy lan. Ndax loolu da ci am solo te nit ñi bàyyi ñu xel loolu. Fi ne ñu bëri dañuy wut àdduna bàyyi diine, te ku ne xam ne diine mooy lépp. Diine boo ko amee boo xasee am àdduna da nga xam ni ngay seere àdduna, xam maam li la Yàlla sant ak li nga def fa la mënut a ñàkk. Moo tax sànq li nga wax bayit yooyu daan ne yaa ayyuha siyaanu la tastaxilu ani huda wa bil wastaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Kon li nga xam ne yaa ayyuha subaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal, da waxambaane wax foofu fee wax ndaw ñi. Kon Sëñ Tuubaa xam na ne ndaw ñi lu jiitu xam-xam moo war a jiitu si ñoom. Kon ni nga ko waxee rek xam-xam mënut a ñàkk, te ñàkk koo am nag rawatina xam-xamu diine day leen sukki musiba, ndax danga ko war a xam. Ndax ëllëg boo dajee sa borom kon wajur wu nekk war ngaa gàll sa njaboot def si ñoom yitte pour ñu sàkku xam-xamu diine ba pare. Bu ñu sàkkoo xam-xamu diine, xam-xam bu si teg nag beneen bu si teg bu ñu dikkaatee rek boo day am njariñ si ñoom, ndax day ànd ak yar ànd ak teggin. Al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardiya, xam-xam bu am njëriñ, ay teg yi ñu gërëm, waaye jëf ju sell moo ci tege. Moo tax sëriñ bi daa soññee ndaw ñi pour ñu war a wuti xam-xam. Naka leen koy wute nag mooy lan? Jox na ay ndénkaan yu bëree bëri, daal di wax ne yow mi nga xam ne da ngaa jóg ngir wuti xam-xam, jàppal sama ndénkaane lii, na nga ko jàpp bu baax te nga màng jëm si moom ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Yow ci rabbika aqsida ataalluma li kay tanaala ajra wa takaruma. Na nga jóg wuti xam-xamu diine ngir sàkk ko, waaye nag na nga ko def ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala, waaye nag ngir nga am ak fay ko suñu borom. Ndax xam gi rek am na solo, nga xam nga bool ko ak jëfe, ndax boo xamee am nga martabay borom xam-xam, boo jëfee nag mu gën a baax. Waaye nag wa takaruma ak tedd bu baax, xam-xam dalay teral, xam-xam dalay teral, day teral sa jëmm, teral sa xol, defal maa defal lépp loo bëgg.
88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku bëgg a nañ jotaay bi mën ngaa jaar ci xaalis ko. Waaw, suñu mudd la ku ne la waaw.
Mu ne kon booy wut xam-xam nag sëñ Abdou, maam ñu bëri ñu ngi jóg di wuti xam-xam, waaye sëñ Tuubaa dane nit ki su jógee wuti xam-xam na ko wutee nii, ndax lu waaye di wut lu nekk day am day jaar si buntu ba wut ko na nga ko war a wutee, amee ko na nga ko war a amee, ba léegi mu jariñ la. Moo tax mu ne bul sàkku wuti xam-xam ngir lan istimalaat ba istimalaat insaani mooy jéng doomu aadama yi, bëgg wuti xam-xam rek bëgg doomu aadama yi jublu la, déedéet.
Wala nga bëgg maas gi seen maas nga raw leen, déedéet. Waaye nag bul sàkku xam-xam nag ngir sàkku ko amee àdduna. Nee na boo defee loolu kat fa bi'ta bi dunya isan uxraaka, nee na kon boo ngay jaay sa àdduna sa àllaaxira. Kon ndaw liy jub ngir wuti xam-xamu diine wala muy jub ngir wuti xam-xam àdduna, na xam ne nii lay wutee xam-xam. Bul sàkku xam-xam bi ngir doomu aadama jublu si la, bul sàkku xam-xam bi ngir raw sa maas, waaye bul sàkku xam-xamu diine ngir lan? Ngir jaay sa àdduna jën ko àllaaxira, boo da ngay perte. Te bu ñu xoolee sëñ bi dafa joxe nag nit ki bu amee xam-xam, li nga xam ne xam-xam bi jariñ na ko mooy lii: wala simal xasiyata wa ta'adduba maa tawaaduxin takkun muhazzaba. Nee na boo amee xam-xam kat dala yóbbu ci lan? Da ngay amuk toroxlu ndax xam-xam bi ne si yow, waaye da ngay ami teggin boole si, waaye da ngay amu ak oyof, da ngay nekk tim muhazzaba. Nee na booy wut xam-xam na nga taqoo ak ragal, maam xashiya, maam toroxlu, ragal Yàlla ak ta'addub ak teggin ak toroxlu tim, na nga nekk tim ku di ku nu yar. Mu wax ne nag moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu mu ne su fekkee ne ngeen jublu wuti xam-xamu diine ak xam-xam bu mën doon, fal taqsidu arbatan inda tida taaluman li kay tafuusu bil huda. Na ngeen jiital ñeent yi. Nit saa bu jógee wuti xam-xam na fexee jël ñeent yi teg ko si kanamam. Bu njëkk mooy awaluhal xuruj min dalaali, na fas yéene jàng wuti xam-xam diine wala xam-xam mu ne, waaye nag fas yéene génn réer ak réer rek, ndax réer daa baaxut. Nit ki bu réeree rek day neex a Waaw kay, kon nag réer baaxut.
sànq.
Bi ko ñaareel mooy wasaani nafu xalqi seen jëlaali. Ñaareel mooy jëriñ mbindeef suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom di mbindeef yim sàkk. Xam-xam bi nga am ba mën doon nag, mu ne xam ba si xam-xam seen sax ak xam-xam boo mën a am mu xam-xam diine, te yaa ngi si jëriñ mbindeef suñu borom yi. Ndax kiy faj di médecin bi, xam-xam ba mu am mu ngi si jëriñ mbindeef suñu borom yi. Ki am xam-xamu diine tam mu ngi si jëriñ mbindeef suñu borom yi. Kon xam-xam yëpp a baax. Muy waaye bu ko ñetteel mooy salisuha ihya ulil ulum, mooy nga fexee ba nga sàkkoo xam-xam bi ngay dundal xam-xam. Dundal xam-xam. Xam nga suñu borom sax wax na si Alxuraan na ne na kuréel bii jóg far faay la bu ñuy jógee wuti xam-xam diine di ko jàngalee wàcc ñeneen ñi, waaye ñeneen ñi tam bu tax wàcc si ñoom si kaw nii rek, wàcc ñun si kaw dee, ndax faaw ñu tam ñuy gestu ñuy ne si waar woowu ñu leen dimbali di leen jàppale, loolu da siy baax. Ndax bu ñuy nekkee fee ñee bàyyi leen tamit yàgg du sotti, ndax du leen gestu. Kon bu yàggee ñoom dañuy découragé ñoom tam, tubaab ba yëf day xaw a sooxe. Moo tax ba ñetteel mooy nga dundal xam-xam. Ba ko ñeenteel mooy ngay jëfee lu ñu xam. Ki ja xam-xam, ki am xam-xam na fexee jëfee lu ñu xam, ndax boo amee xam-xam pare li ngay jëf am na ñoo xam ne dañ koy bàyyi xel, te am na loo jëfee dana si roy. Ndax mën ngaa jëf benn jëf ñu ni ah ñu ne kay borom xam-xam la, def na ko bu def na ko, man naa ko def, te xamuñu ne xam loolu kat du noonu, mën naa def loo xam ne ak njuumte la te kenn war ko see roy. Kon ba ko ñeente mooy nga jëfee loolu xam, loolu tamit mën na bàyyi xel. Moom sëñ daal wax ne moom sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu si ay mbindam laay sukkandiku man. Wa ba'du fa'lam anna xayra mastaxal.
88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku bëgg ànd ak jotaay bi mën ngaa jaar ci xàll woowu fii fi Baol Média jàkkaarloo marché Maam Rame. 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku bëgg ànd ak jotaay bi mën ngaa jaar ba waaw, bisimilah.
Mu ne sëñ bi moom radiyallaahu taala anhu dafa wax ne ginnaaw ba nag na nga xam ne yow doomu aadama, yow taalib bi, yow maam mbindeef suñu borom bi, mooy yow murid bi, li gën si li ngay soxla woo ci àdduna ak ci àllaaxira mooy xam-xam diine.
Waaw.
Moom sëñ daal wax ne wa man faatahu hazaani fi dunya mustaxinan bil maali an mawlaahu fa maaluhu gadan siwal azabi wa ni'matan laahi bila triyaabi. Nee na képp koo xam ne faat na ko muy xam-xam njëkk, muy xam-xamu diine ci àddunaam, muy soxla woo alal di fàggu alal rek dajale. Ndax ñu bëri fi mu ne nii boo xoolee intérêt ju teew la ñu soxla fi ne nii, ndaw ñi sax ñu nangu xaar xam-xam ci daara yi ñu koy sàkkoo, ndax di maam temps bi ñu def ci daara ji ak distance bi ñu koy def nu ko ñëw sàkku xam-xam ci di xaar foofu, ndax ñoom lu teew lañu xam fi mu ne nii. Ñu toll ñu bëri ñu ngi liggéey ci bërëb waaye ñu jox leen ay poste wala nangam, fekk xam-xam matiwu ko, ndax fan ko ba nga koy sàkku xaruñu ko woon, xëy na ay dañoo def ay kiir ba nekk foofa. Kon loolu te mën na bàyyi xel. Moo tax ne képp koo xam ne ñaar yi faat na ko, muy soxlawoo alal lu dul boroomam, nee na bu ëllëgee du daje lu dul mbugal suñu borom ak ay nattoom ak fitnaam. Loolu nag bi la tiyaa bi ci lu sikk sax sikki nag sëñ bi ko wax bi la tiyaa bi ci lu sikk. Nee nag na nga xam ne kat yow sama mbokk, li gën ci li nit ki xam mooy xam-xam bii.
Haza wa xayra ilmi ya ixwaani ilmun yuqarrib ila arrahmani ka ilmi tawxidi maa tasawufi wal fiqi wa amalu la tasawufi. Nee na na nga xam nag li gën ci nit ki li mu sàkku mooy xam-xam war da koy jegele boroomam, maam xam-xam boo xam ne dafay jegele sa boroom. Lu mel ne ka ilmu tawxiid yi, ni ko xam-xamu tawxiid, nit ki ni mu wéetale boroomam. Xanaa amu nit ki bu amee imaan, am tawxiid gu wér, dana ragal boroomam ci lépp. Waaye nag xam-xam tasawuf, nit ki ni muy selalee diggante ak boroomam, ni muy selalee diggante lépp képp ku mu jëflanteel. Waaye nag wal fiq, ni muy xam-xamee, ni muy xamee xamu fiq. Fiq mooy jëfi bitti yi. Waaye nag na ngeen jëfe nag lii nag, fexe ko wuti loolu ngeen ni nigal mooy ni mooy ngeen di xaar sëñ bi loolu santaane. Te ñu xam ne ndaw ñi fi mu toll nii, xam-xamu diine bi ni ñuy xaw a ñàkk a bàyyi xel, ëllëg bu fi ndaw bu mag ñu jógee, xam-xamu diine boobu ndaw ñi ñoo koy desee. Te boo nag ndaw ñi ñooy yollu, ñooy yoru yollu wàllum diine yi, ndax ku faat des na la miraas, ab sëy des na ko kiitim réglé, leneen leneen yu bëri yoo xam ne ci diine la aju. Te boo nag suñu borom joxe na ay atte, joxe na ay yoon yoo xam ne ci la war a jaar. Léegi fekkee ne ñun ndaw ñi xamuñu ko nag, ëllëg ñi fi ñu mujjee kon fa lay mujjee?
Day waar.
Kon ba diine day xaw day waar lool. Kon ba daanaka diine yi kon lañ waxoon rek, kon day dem ba tumuraanke.
88 628 19 05, 88 681 08, 88 628 81 08. Ku bëgg a ànd ak jotaay mën ngaa jaar foofu, 688 628 19 05, 88 621 08. Ku bëgg a ànd ak ñun mën ngaa jaar ci jotaay boobu. Ñu dalal borom xam bu mag ñu koy wax oustaz Mouhamadou Diop. Bisimilah.
Waaw sëñ Abdou, mel ne xam-xam boobu ñuy waxtaan nag dafa sédd, mën naa séddale bu tey si ñaari xaaj, ndax xam-xam ñaar la. Al ilmu ilmaani, ilmun fil xalbi wa ilmun fil lisaan. Am na si lenn si xam-xam boo xam ne dañ si biir xol, ndax xol sekk doomu suñu borom la, doomu aadama. Ak xam-xam boo xam ne dafay nekk ci làmmiñ kese, maanaam nit ki ci làmmiñ la yem, ni ko suñu Sàmbay mu waxee, suñu Sàmbay radiyallaahu taala nga waxee ne nit ki waar gi muy waar, bu fekkee ci xolam la nekk, day feeñ ci ni maam ci waxin bi ci digg, maam ni ñu koy bàyyi xel. Waaye fekk ci làmmiñ la yem nag, ci làmmiñ lay yem rek. Moo tax ne xam-xam boobu nag, xam-xam bi ne si xol, mu ne fa saakal ilmu naafi, mooy xam-xam bi am njëriñ. Xam-xam bu maanaam dafa nekk ci biir xol doomu aadama, mu gëm ko, am pasos jëriñoo ko. Nee na moom xam-xam bi ëpp solo ci doomu aadama. Wa ilmu fi lisaan, am xam-xam boo xam ci làmmiñ la nekk, ci làmmiñ la yem nii rek. Nee na fa saaka xujjatan lil ala Ibnu aadama. Nee na boobaa nag aw maanaam lu nekk si kii doomu aadama lu muy lay taay dong la nekkul lu muy kii. Kon loolu mooy tax mu dem ba nit ku su jëfee ñaan wax nit ko borom xam-xam. Loolu lépp li koy waral mooy xam-xam bu nekk ci aw yam ci aw làmmiñam. Te bu ñu xoolee Fathul Manaan fi jawaabi Abdurahman Sëñ Tuubaa kii, boo xoolee ma ngi fay digle di santaane di soññee naan war na ci bépp jaam mu jiital xamlu njëkk mu def ak jaamu Yàlla. Wajaba ala abdi an yuqaddima taalum ala al ibada. War na ci bépp jaam balaa mu def benn genn jaamu Yàlla na jiital xam lu pare soo ko def. Loolu mooy dëgg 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 mooy base bi pour nit ki buy sàkku xam-xam nii ni mu war a lay taayoo ba man xam bu ko amee ëllëg mu xam nu koy jëriñoo ñëpp.
Jërëjëf sëñ Modou, li nga wax leer na. 88 628 19 05, 88 628 81 08, fii fu Baol Média, ñu dalal oustaz Mouhamadou Diop. Boo defee kon léegi ñëw nañ ci lan mooy xam-xam, nga war leeral ñu lan mooy xam-xam, leeral nga ñu it ban xam-xam a baax, ndax xam-xam yi daa bari, waaye leeral nga nit ki bëgg am xam fa muy jaar, waaye dafa des muy njëriñul xam-xam, waaye dul xel mi njëriñul xam-xam bu ko nit ki amee lan la koy jariñ, ak nit ki bu ko ñàkkee lan la koy wàññi. Kon 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08, fii fi Baol Média, ñu dalal oustaz Mouhamadou Diop. Kon loolu daal liñ bëgg nga leeral ñu ba tey, ndax xam-xam li nga wax léegi rek moom mënut a ñàkk ci farata la, ni lekk ak naan doon ne farata la sax xam-xam doon farata.
Kon loolu it nit ñi war nañ ci bàyyi xel. Li ma dégg oustaz Alioune Sall wax ni du choix njàngum mi ci des, ñu baal ma, njàngum tubaab mooy choix, waaye jàng diine moom du choix. Ni farata ci nit ki lekk ak naan, boo xëyee war a ndékki, bu añ jotee nga war a añ, bu reer jotee nga xel sa xel ne ci reer yu demee noonu. Noonu la xam-xam war a amee. Ndax li nga ko wax léegi, aarifooni ci hadiisu qudsi yu, aarifooni xabla an ta'buduuni fa in lam ta'rifuuni fa kayfa ta'buduuni. Na ngeen ma xam doog maa jaamu, bu ngeen ma xam nan ngeen may jaamu. Kon sëñ Modou, lan mooy njariñu xam nit ki bu sàkki xam ba am ko, lan mooy njariñam? 88 628 19 05, 88 628 81 08 fii fi Baol Média. Kon sëñ Modou, bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou. Li nga wax lu am solo la te lu mat a bàyyi xel la, ndax ginnaaw bi ñu jàll ci ñaari tomb yooyu, mooy xam-xam ak ñu koy sàkkoo ak nu ñuy def ba.
Bisimilah, njël mbokk moomu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Cheikh bi noonu kasaal ke na ngeen def?
Ñu ngi naka coono yi ñu sant.
Ñu ngi sant baax, jàmm tubaarkàlla.
De ndongo lu ñu naan Baye Sidi Bala.
Ah, Baye Sidi Ba.
Waaw, sëñ Sidi.
Waaw, di xarit sëñ Modou, di doomu nday, di lépp rek.
Sëñ Modou ngi lay dégg.
Waaw, mu waxoon ma ko nag tey jii, ma amoon ci kontaan ak mbégte lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, waaw.
Tey jii ma ne moom incha Allah bu soobee Yàlla dina dugg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam naa lépp sax kenn mënu ko wax, daanaka wax na lépp.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye nag dama lay seereel tuuti ci moom rek.
Waaw, mu ngi lay dégg de, waaw.
Ndax day sëñ boo xamante ni wax dëgg Yàlla moom. Yàlla rek a tax may wax.
Alhamdulilah.
Moom taalube la rek.
Alhamdulilah, waaw.
Waaw, ku jeex ci sëñ Tuubaa la.
Iskay loolu day am solo.
Waaw, ku jeex ci lislaam la, ku jeex ci njàngaleeg lislaam la.
Ok, ku baax nga ma wax rek.
Waaw, te toppewul nit dara nag.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Dara boolewu ko nit.
Alhamdulilah.
Lu dul bëgg lislaam ak bëgg Sëriñ Tuubaa rek ak gëm boppam ak bëgg nit rek.
Alhamdulilah, loolu moo di mu baax.
Doon sama xarit boo xam ne maam lépp sax kenn mënu ko wax ndax moom Yàlla rek a xam.
Iskay. Yow it sëñ bi da ngaa baax rek, ku baax mooy xam ku baax.
Wallahi donga yi, sama donga yi ñi ma yor ci kër gi ñëpp moo leen jàng.
Iskay.
Am na ci ko xam ne jàngal na ba wàcce ko, ñu naan ko soxna Nogay Ba.
Iskay, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral.
Wallaahi laa la wax boobu ba léegi sikkuwul ne moom taalube rek laa xam ci moom.
Alhamdulilah. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Baax rek laa xam ci moom.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yaru, jàngale, xam ko tey jàngale ak it yéene ni ñuy jàngale lool rek laa xam ci moom.
Iskay. Alhamdulilah, nuru na ko nag. Iskay.
Moom daal maa ngi koy ñaanal Yàlla ak Sëñ Tuubaa bi nga xamante ni daal moom ku ko ñaan mu may la.
Amin, amin, amin.
Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg ci alquran, Yàlla na ko suñu borom defal ba defal ko lu kawe njortam.
Amin, ñu bokk, amin. Amin, ñu bokk, amin. Amin, ñu bokk, amin, amin.
Lépp ci mu bëgg ak ci lislaam, Yàlla na ko suñu borom defal ak ci alquran lépp.
Amin.
Amiin
Amin, ñu fekke, amin, ñu fekke.
Di la siyaar baax yow tam, yow moomu ko dalal.
Waaw.
sëñ Abdou.
Yow wax dëgg Yàlla ku baax nga yow itam.
Alhamdulilah ba, alhamdulilah ba.
Ndax wax dëgg Yàlla mbër mu làqu la moom, dama Yàlla jéggal.
Waaw, suñu mud.
Li nga def nag ba trouvé ko nag ba indi ko ci rajo boobu yi, Yàlla rek a xam.
Alhamdulilah, jërëjëf ba, jërëjëf.
Ndax moom dafa wanewul boppam ci dara. Boo ko gisee daal moom da nga naan nit dara rek ndaw Yàlla.
Ndeysaan, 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 dëgg la, ndeysaan, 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 dëgg.
Wallaahi wallaahi, moo tax mbégte laa ci am lool.
Alhamdulilah, ay Yàlla ñëpp bëgg.
Ñu ngi lay siyaar baax di la ñaanal Yàlla yow tamit.
Amiin, ñaanal rajo bi rek, ñoom daal rajo bi moom li soxlaa moom fexe tasaare lislaam.
Waaw waaw, rajo bi ya
Képp koo xam ne daal nit nga fa te bu ñëwee amee njariñ, ñu woo ko mu ñëw fii waxtaane xam ndax xam-xam mooy lépp.
aha wallaahi wallaahi wér na.
Waaw, ñaanal rajo bi rek, ñaanal directeur bi.
Rajo bi kay Yàlla na ci borom def dem ba mu doonu télé ci kanam.
Ah, amin, amin.
Amiin sëñ Tuubaa, amiin.
Li ngeen bëgg ci rajo bi rek, li ngeen ci lépp rek suñu borom defal leen ko ci kanam,
Amin, barke Sëñ Tuubaa, amin, amin, amin ba, amin.
defal leen ci lu kawe seen jot.
Amin ba, amin, amin, ñu fekk.
Sant nañ bu baax sëñ Gueye, sant nañ bu baax baax.
Jërëjëf ba, jërëjëf, jërëjëf ba.
Waaw, soxna yaa ngi nii nag, xaw ma xat na pour xaw jox leen.
Jërëjëf sëñ Sidi. Waaw, bismillah.
Waaw, bisimilah, jox la ñuy dugg, bisimilah, bisimilah.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaw, Sëñ Modou Ngoog.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si de, soxna Daba Mbengue lañ ko wax, Touba gi Tukulóor.
Waaw, soxna Taw, waa ñu lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar di am kontaan te dara nga dara sëñ Mouride bi.
Ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek
Amin,
Allahumma amiin, allahumma amiin,
mooy jàngal xale yi, waaye yaram bi rek xam
amin, amin.
allahumma amiin, allahumma amiin.
moom. Waaw, yal na xam-xam bi yokk rek ci barke Seydina Muhammad.
Amiin ak sëñ Tuubaa, amiin.
Waaw, yow mi ko dalal, yal na la Yàlla yokk ba nga yëg ko ci barke Seydina Muhammad.
Amiin ak sëñ Tuubaa, amiin ak sëñ Tuubaa.
Yàlla guddal fan wéral cër yi, kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw, ay mbokk yu baax lañ, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Amiin, nur na ko de, amin, amin, alhamdulilah,
Waaw, ay mbokk yi taalibe yu baax lañ de. Waaw, day sant bu baax a baax de.
alhamdulilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
La soxna Way Mbeng.
Waaw, soxna na koy ñu lay ziar bu baax.
Yàlla siyaar.
Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax.
Kontaan dalañ nga dafa sëñ Modou rek am lool.
Ah, ñoo leen gën a kontaan de, ndeysaan.
Dëgg Yàlla kontaan lool.
Waaw, suñu xol sedd na lool, wax dëgg Yàlla.
Dëgg Yàlla, Yàlla mu jël ngërëm
Amiin bak sëñ Tuubaa, amiin.
Amin,
yokk yoon Tuubaa moom.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Amin, amin,
Amiin amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin.
amin.
Kontaan nañ ci lool.
Alhamdulilah, alhamdulilah,
Te jëf am taxawaay bi yàgg.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin.
alhamdulilah.
Barke ca kaw ca kanam rek.
Dëgg la, dëgg la, alhamdulilah.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Man na damaa mën wax moom, kontaan naa lool, sama xol dafa sedd sax maa wax.
Wallaay dëgg la.
Alhamdulilah, alhamdulilah,
Kon lu ci waay wax rek ba nga ci dara ba dafa baax.
Wallaay wallaay dëgg, wallaay dëgg la, wallaay.
alhamdulilah, alhamdulilah,
Man gone yëpp mooy jàng.
Wallaay wallaay.
alhamdulilah, jërëjëf.
Suñu xol sedd na lool.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ay mbokki taalibe yu baax la wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah,
Waaw, Yàlla ñu baax la. Di ban xamante ak ñoom tey ñu jël seen njaboot gi yëpp jox jébbal ma ko. Ak baax laa xam si ñoom wax dëgg Yàlla moom.
alhamdulilah. Nuru na ko, nuru na ko, waaw.
Baax laa xam si ñoom. Te ñu gën maam bëgg lu baax tamit. Waaw, ñu bëgg lu baax la. Ñu leen di ziyaara bu baax rek sëñ Siidee ak soxna Daba ak soxna Nogay ñoom ak mboolem mbokk yi dëkk loolu yëpp rek.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf. Waaye yow de moom da ngaa baax, ñoom seer nañ ko, ndax bu ne diwoo baax, ñu ne mbokk yaa ko wax. Moo tax waaw. Kon sëñ kii, kon ku bëggaa na ñun mën ngaa jël 88 628 19 05 wala 88 628 80 08 fii fi Baol Média, jàkkaarloo marché Maam Rama. Di dellu rek di siyaare soxna Daba Ñas, waaye di siyaare Sëñ Modou Diop, waaye di siyaare Ousmane Sy fee ci yoon Daaru Rahman. Kon Sëñ Modou, bisimilah, nga continue.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou. Mel na ñu ngi woon ci njariñu xamlu. Maam njariñ li mu am ci doomu aadama. Maam nit ki su ko amee.
Waaw
Maam nit ki su ko amee moom xam-xam.
waaw
Maam njariñ li wàcc si kawam moom jëm mi doomu aadama.
waaw
Ku ne xam ne suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci téeram bu tedd bi naan yarfa'u llaahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat.
waaw.
Nee na suñu borom kat, man suñu borom subhaanahu wa taala naa yëkkati daraja ñi gëm ci yéen, waaye ak ñi nga xam ne xam-xam ni seen jëmm yi. Kon loolu rek dañ sëkk nit ki war a sàkku xam-xam, ndax boo ko amee suñu borom yëkkati sa daraja fépp nag, kon loolu jar na sàkku. Ba tey tamit moom suñu borom subhaanahu wa taala mi wax naan innama yaxsha allahu min ibadil ulama. Boo xoolee suñu borom ñee ñi gën a ragal dëgg-dëgg ñee borom xam-xam yi, ndax nit ki bu xamee boromam rek faaw mu ragal ko, ndax day xam ne boromam xam dëgg-dëgg boromam, kon ragal ga day dikk. Waaye nit ki lu mu xamul du ko ragal, lu mu xam lay ragal. Kon ba tey ñu wax ne hal yastawi allazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuuna, Alxuraan ko wax, ndax ñi xam dana yem ak ñu xamut, mu ñoo yem. Ki xam ak xamut mu ñoo yem. Boo xoolee ki xam sax, bu maam bu ngeen bokkee jotaay sax da nga xam ne ki ko xam la. Ñaar ñu bokk ànd dikk ci yow te mosoo leen a gis, mosoo leen a xam, bu ñëwee rek da nga xam ki xam ak xamut, maam seen jotaay, seen waxe, seen jëf. Kon loolu dañuy sëkk nit ki war a wax wuti xam-xam, ndax njariñ li ci moom la dikkaat rek. Ñu wax ne képp suñu borom namm ci moom maanaam njariñ wala yiw, daf lay déggloo diine. Man yuridillaahu bi xayran yufaqihu fi diini. Kon loolu dañuy sëkk nit ki war ko wuti ngir am ko, ndax suñu borom ndegam ki mu bëgg ci moom yiw day fexe ba déggloo ko diine. Kon loolu dañuy sëkk ab tegtal. Ku ne xam ne sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog ak saxaaba yi, bi ñu toogee saxaaba yi daal di toog, daan na leen yéen saxaaba yi xanaa duma leen tegtal àjjana ña fa gën a tedd, gën faa ëpp daraja ak yiw.
Sallallahu alayhi wa sallam,
Saxaaba yi yépp ne ko balaa aka ya Rasulullah, ah ñu ngi koy bëgg koo xam lool. Mu ne ulama ummati, mooy sama xam-xam yi nga xam ne bokk sama xeet. Kon képp boo xam ne daa bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci moom ba pare nga nekk boroom xam-xam, kon na nga bokk ci ñu gën a tedd ci waa àjjana.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon loolu dañuy sëkk nit ki am njëriñu xam, ndax njëriñ si moom dikkaat donc lim xam njëriñ dëgg-dëgg ci moom dikkaat ba pare dana si mën a jëriñ doomu aadama yi, man see jëriñ boppam. Te ñu xam ne xam-xam kat mooy dundal islaam, al ilmu xayaatul islaam, waaye imaadul imaan. Xam-xam mooy dundal islaam, xam-xam diine laa wax nag, ndax xam-xamu diine moo tax islaam doon dund, waaye nag mooy kenn gi nga xam ne mooy téye dëgg-dëgg ngëm Yàlla gi, imaadul diin. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne toog benn bis daan ne képp koo xam ne ngaa génn di wuti xam-xam ngir lan? Ngir taxawal sa diine, maam ngir fexe diine mën a gën a mën a gën a ñoŋ, gën a taxaw. Nee diggante ma fa mu nekk ci àjjana ak diggante gooy sahidee dara dox si diggante bi. Kon loolu dañu sëkk sëkk nit ki wuti xam-xam, ndax njëriñ li ba tey wax naa ko si moom la dikkaat rek, ndax lii nii martaba bu kawe, ndax way sahid yi danoo xeex woon ci diine.
Alhamdulilah.
Maam sahid nag mu ko waxee mooy koo xam ne dafa jël ngànnaayam wuti noonu islaam yi xeex ak ñoom, Benn mu ñu faat ko wala mu faat leen. Te ku ne xam ne xeex ci yoon Yàlla mett na lool, mett na, coono la. Kon yow suñu borom bu la jagleelee xam-xam nga am ko, ñu ne la kat ba léegi boo demee àjjana sa diggante maam fa nga nekk ak way sax di fay nekk dara dox sa diggante ñoom, kon jar na wuti ko. Mooy xam-xam.
88 628 19 05, 88 628 81 08, fii Baol Média jàkkaarloo mas Mame Rama, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku bëgg a jotaay mën ngaa jaar waa si bisimilah.
Waaw sëñ Abdou, tey ñoo ngoon ci njariñ li rek gën a gun ko, maam njariñ li mu am moom xam-xam ak nit ki su ko amee njariñ naka lay wàcce ci kawam. Ku ne xam ne ne sëñ Tuubaa radiyallaahu taala mas na wax ne xam-xam day am na solo lool ci doomu aadama, ndax da koy génne ci ak lëndëm dugg ci leer. Waaye ñu xam ne xam-xam kat day wuññi ngumba ci xol boroomam, comme ni weer wi di wuññee lëndëm ci biir guddi. Ku ne xam ne weer moom feqee lëndëm day fàddu. Xam-xam tim noonu lay def ci xolub aji gëm ko. Maam ki nga xam ne am xam-xam bi te gëm nga gëm xam-xam bi jëfee ko, nee na xam-xam boobu noonu lay leerale xolam moom. Njariñu xam-xam maam day jël nit ki ci suufee yóbbu ci fu kawe, maam da lay jël ci suufee yóbbu fu kawe. Mooy al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yahdumul bayt al izzi wal karam. Nee na xam-xam day fekk askan woo xam ne ñu suufee leen woon, ñu am xam-xam, am xam-xamu diine rek, maam xam gën xam ak xam-xam diine bi, xam-xamu diine bi ñu am rek, xam-xam boobu moo leen yëkkati ban kawe, waaye moo leen wàcce, moo leen di kaweel gën leen ci ak suufe. Kon jar na sàkk ko, ndax lii boo ko amee da lay génn ci suufe yóbbu fu kawe. Kon loo mën a fexe ba am ko, mu ngaa fexe ba faggu ko xam ko.
88 628 19 05, 88 628 90 08. Ku bëggaa nañ jotaay mën ngaa jaar ci xàll woowu fii fi Baol Média mat sama am rama. Waaw, bisimilah.
Ku ne xam ne Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, dëkk yi mu sanc yi bëree bëri, ku daan sanc da daan def, maanaam da daan def daara ci wet ba ci biir dëkk, ci biir kii bi kees yi dëkk bi. Saa bu sancee faaw moom daara dana samp moom daara yi ñuy jàngalee. Boo xoolee mag ñi àndoon ak moom, mag ñi njaareem, boo xoolee ñu bëri ci mag ñi daan def ay tomb foofu di leen jàngal, di leen xamal. Te ku mos jàngal si tombam yooyu boo fa jógee dangay fees dell. Kon Sëñ Tuubaa day dem bay moom day mel ne xam-xam da ko yitteloon lool, ndax boo xoolee téere yi mu bind rek, téere yi rek yi mu bind si wàllu xam-xam, ci tawxiid, ci fiqh, tasawuf, ni mu yaatoo, loolu lépp li ko maam li ko waraloon mooy la bëggam xam-xam ak bëggam diine, ndax moom diine da ko ñoroon lool. Kon ku ab taalibeem bala ngaa jiital lenn, jiital xam-xam, xam-xam diine pare. Ndax daara yi mu sanc yëpp, dëkk boo dem ñëw dëkk bi Sëñ Tuubaa ak sancoon, da nga fekk daara. Kon loolu mën na bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax moom sëñ bi daal dénkaan daan ne wasaytukum yaa jumlatu tullaabi bi talabil ilmi mahal aadaabi fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarin yajlubaani. Mais dénk naa leen yéen mboolem taalibe yëpp ngeen wuti xam-xam ànd ak ay teggin, ndax xam-xam boobu kat ak jëfe ko mooy ñaari wurus yoo xam ne li gën ci àdduna alaaxira leen xëccal dong. Kon loolu mën nay bàyyi xel. Mu waan wax ne al ilmu qaa'idan lima yasuru, xam-xam day xëccal nit ki jëm ko ci ak yomb yombal, maanaam yëpp mbiram yëpp a yomb. Ndax base bi mooy lan? Bu mu nekkee tout tànk, tout tànk boobu mu nekk nag, su góorgóorloo ci wàllum xamlu, wàllu tegu siraata mustaqim, ba léegi bu nekkee mag day noppal boppam, noppal ay waajuram, noppal ay askanam ak famille, waaye noppal àdduna bi yëpp. Ndax fu mu dem kenn du ko mën a soppi, waaye day nekk kuy jëriñu te maanaam te lu lore. Moo tax ne wal jëf nag xaa'idan maa yadur, waaye réer moom day xëcc jëm ci ak loraange rek. Nit ki bu réeree maam loraange da ko yomb lool. Moom sëñ bi daal di wax ne aleykum bi ilmi wa taaddubi wal amali saalihi doona laabi, dénk naa leen ci xam-xam ak teggin waaye ak jëf ju sell, waaye doona laabi. Xam nga sëñ Tuubaa bu ne doona laabi rek, nekk moom daa moom bëgg doon sax ndaw li toog ak loxoy neen sagu naa ngay fokkan. Ah, sëñ Tuubaa boo xoolee toog loxoy neen sax nangu koon ci kër ci ëttam.
Ci ëttam waa.
Kon kuy ab taalibe jàpp naa ne kon bu ne doon laaxi bi rek, kon nit ki amul temps bi muy perte sax ci leneen.
Dëgg la, dëgg la, Dëgg la.
ñàkk solo. Waaw, kon nag nit ñi bu ñu xoolee daf ne nii jamono ji xanaa àdduna fëkk nit ñi ba nit ñi yittewoo xantoo àdduna, waaye ku am xam-xam na nga xam ne na nga ko gën fonk bu baax, ndax kat Sëñ Tuubaa ko wax Waxlam bi annama tafawatu wara bil ilmi wa diini yakun fasbira. Maam nit ñi li rawantee nekkul dara ci lu xam-xam ak diine rek. Ku la ëpp xam-xam ëpp la diine moo raw. Waaye fi mu ne jàpp na ne nit ki bu amee xam-xam ak diine te néew ñàkk solo, dana xam ne ci zahir bi nii dañu jàpp ne moom tekkul dara.
Waaw.
Tax ku ne xam ne kooku lam am moo ëpp solo foofu, ndax Sëñ Tuubaa ku ma ñëw si moom di ko ziar nekk borom xam-xam, dalay teral, dalay gaaw ak yow, maam dalay indi. Bu ne borom xam-xam ñëw ne rek day gis moom mu ñëw, moom bu ñëpp mbooloom toogee moom day jéggi daal ñëw di ziar ko ne borom xam-xam la. Kon loolu day leen sëkk ne ab tegtal la. Sëñ Tuubaa xam-xam ñoroon na ko lool, moo tax bayit yëpp mu koy bind ngir soññe ci wàllu xam-xam, waaye nag xam-xam diine lañuy wax nag, lañuy waxtaan.
Xam-xam waaw. 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ñu dalal oustaz Mouhamadou Diop, muy jàngalekat bu ràññeeku boo xam ne ñu jël mbokkum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Allo. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, naa def? Allo.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Kan la, Abdou Guèye?
Waaw. Ah, soxna Aram.
Guèye Ndioro.
Ñang ñang, na nga def?
Maa ngi fi Guèye.
Yaa mu tuwaar kàllam la.
Maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax. Ana xale yi? Oh, waaw, kon xam naa dafa rëcc, dina dellusiwaat. Kooku soxna Aram ñang yoon Daar Rahman, di sunu dëkkandoo, sunu soppee, sunu lépp. Yàlla na ko Yàlla fa yiw. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku mën a dugg jotaay bi, yokkuñ ci xam-xam ak njëriñul xam-xam. Foofu mooy xàll wi jëm si fii ci Bawal Média, ñu dara oustaz mu Jóob. Kon suñu mut, bisimilah, nga continuer, waaw.
Waaw sëñ Abdou, kon fi ne boo xoolee Moustapha sallallahu alayhi wa sallam li mu dénkaane woon ci dénkaaneem ci xadis yu sell ya, mu wax ne nit ki kat na nga fexee nekk ci ñeent yi te bu nekk bu ko juróomeel, mooy uxudu aaliman aw mutaaliman aw mustamihan aw muhib wala takun alxaamis fa tuhlika.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne yow doomu aadama na nga nekk xëy rek nekk borom xam-xam.
Waaw.
Soo nekkul borom xam-xam na nga nekk di xamlu. Fi ne ñu bëri dana jàppale xamlu moom nit ki amul fi mu toll lootu xamlu.
Waaw.
Xamlu du passé ne mahdi la lahdi. Nagam sa téléphone bi tey boo si amul loo xam da ngay dem fexee ñëw xamal la ko ba nga xam ko nga koy utilisé wu sakku naa xam-xamu diine.
Dëgg la.
Xam-xam diine amul lay, da ngay dem ñu xamal la ko, amul nëbbutu bu am kersa, déedéet, da ngay dem ñu xamal la ko. Moo tax ma ne nga xëy nekk borom xam-xam. Soo ko nekkul na nga nekk ku wuti xam-xam.
Maanaam xam nga suñu Moodu, jàngi moo wees, mooy wees, waaye jàng du wees.
Déedéet déedéet.
Ndax li nga wax léegi mu ne la di saa bu nit ki xëyee, te yonent bi saa waxoon na ko ni ko yaa Abal Sarra, nga xëy xam benn aaya ci Alxuraan moo gën àdduna ak li ci biir.
Waaw wallaay.
La tax duwa an xalama aayatan min alquran afdalu min dunya wa ma fiha.
An taalam.
Kon nga xam ne maa nit ki xëy na jóg di jàngi dana jëf ci nit ci moom. Waaye nag nit ki na mu def ba amee téléphone, mën a dugg YouTube, mën a dugg Facebook, lu ne mën caa dugg. Noonu bu ko defee war a mën a am xam-xam boo ci xam-xamu diine. Kon bisimilah.
Waaw, loolu yént bi moo ko dénkoon ku wax Aba Zar. Nu ko na nga xam ne yow Aba Zar nga xëy nga xam lu benn bunt ci buntu xam-xam moo gën ci yow ngay julli junni rakka. Yaa Aba Zar an taqduwa fa taallam baaban min al ilmi umila bihi aw lam ya'malu bihi xayru min an tusil alf rakka. Nee na yow Aba Zar nga xëy rek dem ñu xamale benn bunt ci buntu xam-xam rek, xam-xam diine.
Waaw.
Nee na moo xam nga koo jëfe sax wala jëfe woo ko, moo xam jëfe nga ko wala jëfe woo ko, nee moo gën ci yow ngay julli junni rakka.
Junni rakka.
Junni rakka dafa métti. Tey boo julli junni rakka fii yaakaar naa fii ba ginnaaw suba du tax mu yegg. Kon loolu dana sëkk njëriñ.
Doy na waar.
Kon moo tax mu ne na nga xëy nekk boroom xam-xam, boo ko nekkul na nga nekk kuy xamlu, soo ko nekkul na nga nekk mustami'an kuy diglu. Fi ne nii boo xoolee jumtukaay yi ñuy digloo ci wàllu xam-xam yaatu na lool.
Waaw. Ak yaatu.
Ba si rajo yi fi ne nii boo xoolee ñiy wax ci wàllum xam-xamam, boo leen digloo ci wàllu xam-xam diine yàgg da nga for dara ci sa diine. Boo jëleen sa kaye wala sa dara yóbbu ko ci ko xamlu mu bindal la tuuti nga xam.
Waaw.
Boo defee noonu defaat ko defaat ko yàggee da nga xam.
Nga xam, waaw.
Xam nga temps bi sax xam ñoo xam ne amuñu temps ndax yitte àdduna yi.
Dëgg la.
Waaye saa bu def boo wàccoon dem fenn ku mel ne sëñ Abdou Guèye mii na ko ah man kat nangam laa bëggoon nga xam ko, bu yàgg mu la koy saara, bu yàggee da nga xam. Kon lay amul foofu. Aw muhibban ak kuy bëgg. Ah boo amoo xam-xam, wutoo xam-xam, digluwoo ñi xam la ñi nga diglu di leen di am si ñoom Maam li ñu lay wax nga koy jégg di si jariñu. Nekk ko bëgg xam-xam. Kon lay def fatolika, Yàlla si Yàlla musal.
Amiin.
Alku rek day dikk kon Yàlla si Yàlla musal. Kon loolu jar na sëkk sëkk wuti ko moom xam-xam. Waaye nag njaboot gi soññi leen ci njaboot gi. Maam gën leen see xiital leen bu baax ci xam-xamu diine. Xam-xam diine bu baax, ndax fi ne nii nit saa bu faatoo bu génne àdduna jëf ñëppay dogg ba mu des ñett. Wajur woo gis mu fi ne mu am ak njabootam su ne yaree yarub diine te leen saata mustaqim, ëllëg bu fi jógee na xam-xam na xam ne dana tàlli, na xam ne fa mu nekk na xelam dal, ndax la jiit su ñoom tax base ba muy diine ja. Moo tax yonent bi ne nit ki saa bu génne àdduna jëf ñëppay dagg ba mu des ñett. Ah, sadaqatun jaariya, maam sarax bi wax ne nga koy saraxel muy dem ci mën du ko fekk. Aw ilmun, wala xam-xam bu mu bàyyi woon ñu jëriñ, kon xam-xam ci la bokkoon. Ah, awaladun saalih, wala doom ju baax. Kon nga kon fi ne nit ki bu amee xam-xam benn ngoog.
Waaw.
Kon da bu am su ko bàyyee àdduna nit ñi dañ si jariñu. Benn mu am doom ju baax ki mu yaroon si diine, kon day am bénéfice ñaar. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu kon ku ne bu suñ boom fayee ci wàllu xam-xam ci téereem bind fi, kon loolu day sëkk sëkk.
Tubaarikàlla.
Waaw, kon loolu mën na bàyyi xel.
Waaw, dëgg dëgg, jërëjëf jërëjëf. Waaw, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku bëgg a ànd ak jotaay bi mën ngaa jaar ci xale woowu fii Baol Média 88.5. Ñoo dalal oustaz Modou Diop di borom xam-xam boo xam ne wax dëgg Yàlla liñ seere ci moom li mu wax léegi rek nga xam ne ji maanaam xam-xam ba noppi jëfe ko ci loolu la nekk, ndax gone la waaye boo gisee rek xam ne ji ku jëfe xam-xam la. Kon 88 628 19 05, 88 628 81 08, ku bëggaa na ci ñun ci jotaay bi mën ngaa jaar ci xaal woowu. Léegi suñ muudu yi damay gis ñaari léeg-léeg daara da ngay gis xale boo xam ni day fay jàng ba càgg am benn bis rek mu jógee daara ji ay jooyam dikk ci waajur yi, waajur yi daal di jóg mel ni ku gën a tàng daal dikk rek di attaqué daara ji. Loolu moom nu ngeen ci waxee ba parents yi ma xam ne loolu mënut a ñàkk ci daara, ndax boo gisee kon kaati man lu jar di jàngal xale yi nag, man su dama koy wax rek, kon kaati man képp ku nekk ci di jàngale war na koo teel a jàngal xale bi, ndax kon kaati man téere boo am solo la te Sëñ Tuubaa lépp ci nit ki ni muy def ba am xam ci la bokk. Xam nga muñ boo xoolee am na benn borom xam boo xam ne def na ci ñaari biir xawma ñett pour nit ki bëgg am xam comme ni nga ko waxee léegi rek. Waaye kun kaate man lu jar a jàngal xale yi la. Ñi nga xam ne dañuy da nga leen di laal rek ñu dikk ak seen noonee dikk naa di yuuxu ak jooy yenn jooy seen yaay yaakaar ne dañ leen def loo xam ne loolu moom nu ngeen ci waxee ba nit ñi am bàyyi ci xel daal.
Jërëjëf sëñ Abdou. Daanaka li may wax ni sa yaa am gën a xam, ndax boo xoolee ci wàllu daara yi maam xale yi ñu leen jàngale comme ni ko waxee sànq rek, xam-xam moo yombut, am ko tam yombut, faaw nga nangoo muñ, ñemee coono, nangoo xiif, moo tax nga am xam-xam. Ndax kon ñu wax Sëñ Tuubaa li mu bindee kun kàtte man ñoo ko jàngal tout tànk yi, te boo xoolee am na yenn sa xale yi sax ñu ngi koy wayantu ndax bu ko maam ngir xam njëriñ li. Kon wajur yow nga xam ne yow boo amee njaboot nga yëkkat ci kër sa njaboot, xool ka nga gën a doy ci ñoom nga jox leen ko pour ñu def ñoom diine, lépp lu am ci ñoom xamal ne nekkul maam lu muy def ngir sa boot wala dara, da ko def ngir lan? Ngir bëgg njëriñ xale yi ëllëg rek. Kon na nga am matuk dal. Bari na ñoo xam ne fi ne da nga leen jàngal da jàngal seen njaboot, waaye fi ne doo leen gis, waaye xale bi fi ne bu ñu koy cocc rek ku ko laal rek gis parent bi ñëw dal sa kaw. Ah, te lépp fi ne noonu day gàllankoor ki jàngal, ndax bu ki jàngal da nga koy tënk ba dul mën li mu bëgg def du ko def, ndax fi ne day sóoraale bu xale bu ko laalee wala mu am def ci moom benn kii rek, maam parent day ñëw, wajur day ñëw, bu ñëwee maam day xaw a métti. Moo tax ñu bëri ñu jàngale fi ñu toll nii, ñu ma bëggoon def ci njàng mu njëkk ma ak yooyu bokkuñu. Bu njëkk moom xale nga koy jàngal teg ci moom ay coono yu bëri, xam bu fa jógee la nga ko jàngal day ne si moom. Bu boo nee jàkkal xam ne kii am na xam-xam. Waaye fi ñu toll nii xale yi fi daanaka léegi njàng mi day xawal kii lool, ndax koo laal te gis nga ko, te xale bi faaw mu am coono, njàng mënut a ñàkk, àdduna lépp a coono la, waaw, te fa mënut a ñàkk. Waaye fi ne loolu ñu bëri bàyyi mu xel, te loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon xam-xam nekkul lu yomb. Sa doom saa boo ko joxee maam ko boo koy yëkkatee jox ko maam koo xam ne doy na la, bàyyi ko moom mu def ci moom xam-xam diine, def ci moom yar, ba ëllëg da nga jariñu moom mu jariñu. Kon loolu mooy yëf yi.
88 628 19 05, 88 628 81 08 fi Baol Média jàkkaarloo marché Maam Rama xàll yu jëm Touba. Waaw, xam nga waykat bi dani allah tanaalul hilma illa bi sittatin sa un buy ko an mañ muy an maj muy xay bi bayaani ba njëkk mu sàkkaawun boo doo mën a am xam-xam lu juróom benn yi daal daj ci yow.
Bu njëkk mooy sàkkaawoon da ngay ñaw, maanaam li ñu ci jublu mooy li ngay sàkku ci xam-xam da nga koy bëgg. Bëgg ko nag mooy tax nga ñaw ca. Xam nga nit ku ñaw moom loo mu gis jéem koo xam. Waaye su ak xir, xam nga nit aussi boo dee sàkku dara ca bëggoo ko doo ci jariñu. Wastibaar ak muñ mooy li nga wax léegi rek, xiif baag, dóor yaag, coono baag yépp wastibaarun. Boo ko defee bul xat ak jotal lan lay jàngal, boo ko xamul nga laaj ba mu dugg sa bopp. Dégg nga watul samaan yàggu jamono. Waaye nag léegi mu suñ mudu yi loolu it warta na si ca bàyyi xel. Dangay gis koo xam ni dafay jàng lu néew, léeg-léeg at lay doon wala ñaari at, mu jàpp ne xam na dara, ay baayam génne ko wala waajuram ni naan ko dugal école. Wala nga gis koo xam ni day fopp xeleem jox sëñ Moodu, bu fa defee ay weer mu ne ah kii daal mënut a jàngale. Jox sëñ Abdou Guèye, bu fa defee ay weer mu ne ah kii daal mënut a jàngale. Bu yàggee da naan yàgg naa jàng waaye fekk jàngut, da doon taxawaalu. Ndax man xëy na sama programme ak sa programme mën nañoo bën a bokk. Te damay gis léegi boo dee école tubaab yi nga xam ne àdduna dong la, nga xam ne moom njëriñu boo ci jëriñul ci àdduna rek amul njariñ. Nga xam ne ji nit ki day tàmbalee fa mu école ba muy jàng, fa lay nekk, fa lay nekk ba passé école boobu, doo ko dem ci beneen, doo ko dem ci beneen, doo ko dem ci beneen. Te it kuñ ca dóor wala ñu xas la ca, sa yaay du yëg, sa baay du yëg. Loolu lépp kon dafa mel ni li nga wax léegi rek, xam-xamu àdduna bi lañ gën a respecté xam-xamu ëllëg. Waaye nag lu baax du yomb, lu baax du yomb. Waaye nit ki moom juróom benn yi feek mu defu ko ci xelam mi, xam-xam du ko am. Muy sàkkaawun wa irsun wastibaarun wa bulxatun wa irsaadu ustaas yi. Te bëgg sa ustaas, am na ci ñoo xam fi ne buñ gisee seen ustaas rek départ. Te li nga wax léegi, da ngay gis joxe nit, gis nit koo xam day joxe doomam, boo ko fa gisee rek doom jaay dikk ni nangam. Waaye dem ba caaga mu yor club suukaram wala 200 wala kii naa dem siyaare ji sëñ daara bi wala si naa siyaare ustaas bi doo gis. Te it war nañ léeg-léeg ñu ngay dem ci sëñ daara bi wala ustaas bi ba xam ne yaay doomi yaay diw wala yaay bàyyi diw. Am na ci ñoo xam ne seen doom mën naa jàng ci daara ji wala école bi ba bàyyi seen tànku ba waajur du fa jaar. Léegi nag loolu nag bu fekkente ne ji yow da nga ni damaa bëgg sama doom am xam-xam, te yow sëñ daara bu du la gis wala ustaas bu du la gis, du gis yaay ja, du gis baay ba. Am na ñoo xam ne sax tey boo dee conférence, tey boo wootee réunion danaan ah demal rek diw demal, lu ñu wax rek boo dikkee wax ma ko. Ndax loolu la tax ñu woo ñëpp, ndax bu ñëpp mel ne yow kon kenn dana fa daje. Kon xam naa loolu sëñ Modou war nga cee ñëwaat loolu wax.
Loolu sëñ bi moom daa yaatu lool fu mu toll nii jamono moom. Loolu dafay yaatu lool ndax boo xoolee comme ni nga wax sànq ni maanaam fi ne nit ñi day tooba saxal baa mu subbi xale fi ne nii bàyyi ko si njàngukaay ba mu xam ne war a xam duñ ko def. Da ngay tooba saxal mbaa mu subbi day jàng tuuti ñu génne ko. Benn imma sax bu dee ci wàllum soxna yi ñii dinañ wutal maam di leen liggéeyloo wala benn maam ñoo def loolu loo xam ne maam la muy def jàng nga ko gën ndax moo ëpp ci moom njariñ. Comme ni nga waxee itam maam jël xale maam xool ko nga doy nga jox ko ëllëg li am problème nga génn ko yóbbu feneen. Bu yàggee yow xale bi xelam day tëju ndax boo ko bàyyi foofu la mu fa xamee si néew mu mën a continuer si moom mën ko njëriñ. Waaye fi nii boo xoolee boo génnee foofu yóbbu feneen kooku tamit dafa ci moom beneen formation ak beneen kee def ko ne kee def ko ne bu yàggee day dem ba xelam di tëju dootu xam tam loolu da mën a xam. Moo tax yow parent bi nag yaa ko lor. Kon li gën mooy nga bàyyi ko benn bërëb mën a jàng njàng mu sotti mu aw yoon. Loolu day am solo. Ba tamit ngay nemmee ki jàngal sa doom ndax fi ne sa doom boo ko yóbboo fenn ci bërëb muy jàng war ngaa yow nemmee ko suñu daara ba ak koy jàngal ak ku mën doon nag moo xam fépp nag ci xam-xam yëpp nag ndax li gën mooy nga dem di ko nemmee ko. Bu yàggee da nga xam yow mii kat li ngay def maanaam ak xale bi li nga ko bëgg a ñor na la. Waaye bu fekkee da nga jël sa doom yóbbu daara ji rek bàyyi ko ay at doo dem doo gis sëñ daara ba doo fa jaar doo xam xale bi sax ba xam muy dem wa demut yooyu yëpp day gàllankoor. Te fi nit ñi war ko bàyyi xel te loolu day gàllankoor njàng mi. Fi ne xale yi fi ñu bëri li gàllankoor seenu njàng ko pour ñu am xam-xam loolu doo nga ko gàllankoor. Joxuñu ko yitte, joxuñu ko gëdd. Nag kay jàngal sa doom bàyyi ko xel benn sax la nga war moom ci wàllum sax dimbali ko sax ci fa mu nekk doo ko def. Loolu yaa day gàllankoor xale bi, di gàllankoor suñu daara bi ndax yaa ko tënk. Kon loolu boo xoolee sax ñu ne si yeneen kii sax ñoom bu leen kii sax ñu ñax waaye fekk waaye njàngum diine amu fa. Njàngum diine moom yëpp amu fa. Njàngum diine moom daa nosu. Li nosoo mooy maam dafa dem maam ci dal wala bu suñu daara bu ñaxtu du dara. Loolu lépp li ko waral moo ko waral mooy xam-xam bi amee mais xam-xam diine bi nangoo muñ ba pare nag maanaam doyloo Yàlla moo tax lu bëri moom di toppante kenn. Kon loolu mën na bàyyi xel. Kon nañ bàyyi xale ci daara yi ñu fas yéene jàng am xam-xamu diine. Bu ñu amee xam-xam diine leneen lu ñu si tegaat nag mu jëriñ leen, loolu moo gën.
88 628 19 05, 88 628 88 620 ak ju jëm 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ku bëgg ànd ñu mën nga yar jotaay boobu. 88 628 19 05, 88 628 81 08 fii fi Baol Média ngeen ànd ak sunu xarit oustaz Mouhamadou Diop fii ci Baol Média 88.5. Xam nga njàng sax li tax islam am solo, njàng dina am solo. Xam nga boo xoolee Sëriñ Tuubaa dafa wax ni nit ki nga xam ne ji maanaam dafa jël doom ji yóbbu ko ca daara ja ngir Yàlla nag la waxuma nag, ndax xel bari na ñoo xam ne li ñuy wax diw damaa la jël, diw moom damaa la jël faaw mu yóbbu ko daara ja nangam ak nangam ak nangam, waaye na ma Yàlla baal Yàlla toxul. Sëriñ Tuubaa dañ nag bu fekkee da ngaa bëgg Alxuraan jël sa doom yóbbu ko ci daara ji ñu ni ko baax siin miim ji boo nee baay jégal nañ baay ba, jégal yaay ja, jégal ko, jégal sëñ ba ko doon jàngal, donte am nañu gët sax la ca sawar la, donte am nañu gët sawar. Waaye suma yu bés mi sabbi fi maktab yaktub loo Ali wali walide wali man yoo xam baraatan la wax baraatan min naari fal tax la moom. Kon yaakaar naa ni jàng kenn mënu ko fay. Te li may wax rek, Sëñ Tuubaa bi muy départ rek li mu wax mooy téere bi Yàlla balaa àndal ak yonent bi. Salaamaaleykum, ñu jël mbokk mu te ñëwaat. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Waaw, mbokk moom na nga def, yaa ngi ci biir.
Maa ngi ziar.
Noonu kasaalika jàmm rek.
Alhamdulilah, foofu Baol Média.
Waaw mooma, waaw Baol Média la waaw.
Baol Média.
Waaw mooma, waaw mooma Baol Média.
Waaw, ñu ngi ziar baax waay.
Waaw noonu kasaalika waaw, yow ak sëñ ban.
Alhamdulilah.
Sëñ Modou ngi lay diglu.
Waaw sëñ Modou ñu ngi ziar, man la Serigne Diakhaté Kër Baylaat.
Ah
Diop Diop, ñu ngi lay ziar.
Waaye si jàmm bu baax.
Di kontaan liggéey bi macha allah.
Ku bëgg Alxuraan, ku bëgg diine.
Maa sa ndongo ñoo nekk ñoom Pape Samba ak Serigne Mamor.
Ndeysaan yaay. Maam Sëriñ.
Waaw bisimilah.
Waaw dañ doon ziare parce que yow moom dañ lay seedeel ni wax dëgg Yàlla yaa leen dalal baax, sama doom yaa leen dalal baax.
Ndeysaan.
Waaye gis nañ ni daara ni ngi si mel, ni ngi si jaayante bi ngi si def.
Alhamdulilah.
Waaw dañ lay seedeel ni jaayante bi ngay jaayante si daara, maa ngi ko doon wax soxna si tey rek naan ko sëñ Modou day développé daara.
Ndeysaan ndeysaan.
Parce que daara ji fu mu ko commencé tàmbalee boo xoolee chaque at day yokk day yokk day xool lu mu si yokk lu mu si yokk ba daara ji gën a jëm kanam.
Loolu tawfeex la ndeysaan.
Te damaa gis ni tamit ndongo yi cofeel gu ñu am si yow.
Ndeysaan.
Ñoom Pape Samba ak Serigne Mamour cofeel gu ñu am si yow. Man daf may jox sax lu sëñ Saliou ndongo yi meloon si moom, sëñ Saliou loolu la may jox man. Loolu la wax sama soxna tey naan ko gis nga moom sëñ Saliou ni ñu amee cofeel si ndongo yi ni ñu amoon cofeel sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Cofeel googu la ndongo yi am si sëñ Modou.
Est-ce que
Ba léegi xale yi dañ lay buñ la gisee ne di ñëw di ma ko wax.
Loolu tawfeex la.
Di leen sant bu baax di leen ñaanal.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Yàlla kattanal leen ba yéene yi ngeen am si liggéey sëñ Tuubaa bi Yàlla kattanal ba ñu eggali ko.
Amiin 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 amiin.
Jërëjëf Diop.
Jërëjëf.
Ku baax wala Yàlla ku bëgg xam-xam.
Jërëjëf Diop.
Bëgg dina lool.
Jërëjëf Diop.
Di leen ziar bu baax sëñ Jaxate.
Ah jërëjëf Jaxate.
Ku bëgg Alxuraan la, ku bëgg diine.
Alhamdulilah.
Wallaay nekk sëñ Mamour Mbacke mu ngi làqoon fan
Jërëjëf Diop. Xam naa dégg bee leeru sax réseau bee xaw a kii nii, mais dinañu woote waat bu soob Yàlla, dégg nga.
Waaw bu soobee Yàlla waaw baax na.
Di leen ziar bu baax.
Ñu ngi leen dégg waa jërëjëf Diop.
Di leen ñaanal jërëjëf.
Waaw incha allah jërëjëf baax na jërëjëf waaw. Waaw kon suñu Modou ba tey nga kon ne xam naa
Nit ku baax la ndeysaan, ku bëgg Alxuraan.
Est-ce que
Day yëkkati alal def ci daara.
Ah alhamdulilah.
Waaw day toog si yàgg rek ñu yëkkati alal def ci daara.
Alhamdulilah.
Waaw leen lii maa ko barkeel ci daara yi pour xam-xam bi gën a kiyaat, xale yi gën a am ni condition bu baax.
Alhamdulilah.
Yëpp maam bëgg lu baax rek ndeysaan.
Alhamdulilah alhamdulilah.
Ñu ngi koy ziar di ziar soxna yëpp rek, soxna Ndeye ak soxna fi nekk yëpp rek. Di ñaanal waajuram waxee moo làqu di talib suñu maam ko baax moom ko bëggoon diine.
Alhamdulilah. Ndeysaan ndeysaan.
Yàlla suñu borom xaaral àjjana gën a kawe.
Amiin.
Wàcc moom malaan yërmande.
Amiin.
Waaw.
Comme léegi ni ma waxoon xanaa Sëñ Tuubaa mi nëpp ci géej gi moom benn kii defu lu ni maa ngi ànd ak téere Yàlla bi ak Moustapha. Day waxee kitaabullahi wal Moustapha nabi. Te boo xoolee it fonkum ko fonk taxoon na mu ne kitaabun karimin min karimin mukarrami ku fiitu bii anda wasan ba wasirka. Nee na téere sunu borom bi mooy téere bu tedd bi jógee ci ku tedd waaye di terle. Kon li nga wax léegi ne ku jaar ci xam-xam faw sunu borom ter la. Kon ala kulli haal moo tax Sëñ Tuubaa ni téere bi day terle. Daal di nag téere boobu ci la ma sama borom dogale ma fegu ci ay samay noon. Kon nga xam ne kon noonu ni ko doon fexil yëpp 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 Sëñ Tuubaa Alxuraan la doxale seen diggante ak moom. Alxuraan ko fegal yooyee, waaye moo ko fegal bàkkaar nag, ndax xam-xam bi nga doon wax léegi ci la Sëñ Tuubaa sukkandiku koo xam ne dund nga 70 at lu topp te mosoo def lu Yàlla ni déet, kooku xam-xam a ko maye. Kon xam-xam mooy lépp. Te nee na xam-xam boobu it moo dox sama diggante ak bokkaal Yàlla.
Te xam ngeen bàkkaar yi gën a rëy, sirku bokk na ci.
Sëñ Abdou, dëgguma la, Sëñ Tuubaa ñaata yoon la maam la bëggub téere, dox ay dëkk dëkk ak dëkk dëkk di ko wuti, nangoo jël alalam di si def, nangoo jaay mbubam ngir téere boobu rek.
Waaw.
Xool loolu rek. Loolu li ko waral mooy bëgg xam-xam doo ko waral.
Dégg jeex.
Waaw, bëgg xam-xam rek.
Te xam nga ngën ji xam-xam mooy Alxuraan, ndax mooy abwaab.
Mooy buntu bi, waaw.
Waaw, mooy buntu. Ndax fi ne boo jàngoon téere ba mu jeex te ku la jox Alxuraan doo ko xamit, daanaka solo sa bëriwul.
Déedéet, déedéet.
Alxuraan mooy buntu. Moo tax nit ki xalaa kulli ndax booy julli Alxuraan ngay jàng, da ngay jàng Alxuraan bu noppi nag ñu doog laa wax booy julli na ngay def. Xam nga am nay farata, am sunna, am yëpp, te mënut a ñàkk ci doomu aadama. Kon xalaa kulli haal da ngay xam yooyu. Da la koy may nag boo jàngee Alxuraan da ngay jàng xam-xam.
Ndax waaw, loolu mooy kii bi nag. Mooy wax ji. Fi mu toll nii boo xoolee xale yu bëri dañuy nangu jàng Alxuraan ba wàcce, waaye dem gëstu xam-xamu diine duñ ko def.
Loolu jafe.
Te maam ñett yi da nga boole ñett yi. Boo fexee am Alxuraan, am xam-xamu diine, leen loo si tegeen ci wàllu àdduna rek mu nga see dolli.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo Sëñ Tuubaa wax ne bii zaala xammi xiina am suktu hudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahaba. Ne ma jàpp si Alxuraan ci laa gindikoo ci suñu borom, ci la ma gindee, ci laa gindee tim ñi ma àndal. Kon loolu mën na sëkk, day sëkk. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na fi mu toll nii: fa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatullaahi lil mujrimi. Képp koo xamee ne dangaa tere ñu sàkku xam-xam, wuti xam-xam, xam-xamu diine laa wax de, nee na kooku mooy xalifa Iblis ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa ma ko wax, Sëñ Tuubaa la. Maa waxam ne wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalaal yantami. Képp ku leen tere pour ñu sàkku xam-xam, teram ko day dañ koy askanee ci ak réer rek. Kon boo xoolee ndaw ñi fi mu toll nii, képp kuy dox si diggante ñoom ci wàllu xam-xam rek, ñàkk ko sàkku, na xam ne kooku mooy xalifa Iblis ci kaw suuf, na xam ne kooku da koy jubee ci ak réer. Te bu ñu xoolee fi ne ni ma leen gën a jaaxal ci ndaw ñi, alal jariñ maam alal daf leen jaral lu nekk. Boo xoolee ndaw ñi ni ñuy xuusee ci géej gi dem di dem di faatu, te fi nii gis ko xam ne daan laxas.
Waaw.
Dugg si géej gi ngir wuti xam-xam, gisoo ko. Alal lañuy wuti. La mën na bàyyi xel la fi ne nii yooyu yëpp ay kii la, fexem seetaane, fexem seetaane la. Kenn ku laxas damay dugg si gaal gi wuti xam-xam, gisoo ko fenn.
Doo gis.
Damay laxas kay wuti alal ngir tekki.
Waaw.
Tekki nag ba muy am xam-xam diine mooy jiitu.
Mooy jiitu, dëgg la, dëgg la. Maanaam sax li yonte ba sax it la bol xilma wala bi siin, doonte da ngeen dem ba siin di sax xam-xam jar na ko. Waaye fi ne li ma la wax ne ni nga doon wax léegi ci Sëñ Tuubaa, nga xam ne maanaam moom Yàlla daa dogal mu ñaan ñaanam yooyu. Fi ne boo demoon tey jumaa ji tey, maanaam duñ teeloo téere leen donc leen laa gisagu ñu nangu ko muy tafsiru Quran, te moom Sëñ Tuubaa moo ci kii. Waaye lu lool téere boo àgg boo dem ñu kiyal la ko. Te Sëñ Tuubaa boo gisee muy wax naan sunu borom dafa wax na ngeen sax xam-xam ba ci siin, nee na man damaa dem ba siin ak saam xam-xam ban amoon ñu suñu yonte bi rëcc ko jox ma.
Wallaay dëgg la.
Waaw, xam nga kon loolu yëpp xam-xam la boo xam ne donte sax ci saayir génnul ci réew mi wala boog yëguñ fu mu génne, waaye teewul moom li mu war def ci xam-xam lépp moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu def na ko. Kon nit ki moom boo bëggee taxee àdduna say mbir di dox, wutal xam-xam. Ba bëggee bu ëllëgee boo teg sa borom say mbir di dox, wutal xam-xam.
Li nga wax sànq rek mooy Seydina Suleymaan alayhi salaam.
Waaw.
Ndax boo xoolee dañ ne ku bëgg àdduna wutil xam-xam, ku bëgg àllaaxira wutil xam-xam, ku leen bëgg ñoom ñaar ñëpp nag wutil xam-xam.
Waaw. Est-ce que
Wa man araada dunya fa alayhi bil ilmi, wa man araada al axira fa alayhi bil hilmi, wa man araadahuma maan fa alayhi bil hilmi. Kon faa nga boole leen ñu ñaar yëpp. Boo amee xam-xam am ñoom ñaar ñëpp rek. Kon loolu mën na bàyyi xel.
Moo ko doon Sëñ Tuubaa ne kitaabu ko diini wa xili wa munisi hadaani bi haadi wa nafsi bi sakka. Nee na Alxuraan jooju ba tey mooy sama diine, te mooy sama wéttal, mooy sama xel. Dégg nga, te nee na Alxuraan jooju di teel suñu borom bi nga xam ne mooy jubal ci laa jóge. Kon njàng ala kulli haal nit ki man xam ni bu ko defee defalu ko baayam, defalu ko yaayam, defalu ko magam, defalu ko rakkam, boppam la koy defal. 88 628 19 05, 88 628 81 08, fii fi Baol Média jàkkaarloog marché Maam Rama. Ku bëggaan jotaay mën ngaa jaar foofu. Kon ba tey Sëñ Modou, waaw, ñu bàyyi la nga ko nga àggale. Xam naa léegi ñu yëkkati jotaay bi. Kon ñu bàyyi la nga 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku bëggaan jotaay bi mën ngaa jaar foofu. Bismillah.
Léegi dama gën a ma fas yéene leeral nag. Sëñ Tuubaa bi mu bind si Masaalikul Jinaan, di leeral maanaam xam-xam yi am njëriñ.
Waaw.
Yoo xam ne nit ki bu ko amee dana ko jëriñ.
Waaw.
Ak nit ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam ba am xam-xam ak ba mu koy wut, dama waxoon ci njëlbeen nga laay waxaat rek. Képp koo gis mel melokaan yi, xamal ne xam-xam boobu jëriñu ko te nekku ci moom te dëggu ci moom. Moom Sëñ Tuubaa moo ko wax ci Masaalik. Nee na nag Du jàgge ne xam-xam yëpp am njëriñ de, waaye du jàgge ne borom xam-xam yëpp a yem nag.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ndax am ñoo xam ne dañ koy sàkku di tasaabux ngir rawante rek.
Ngir rawante rek, waaw.
Ay munafasati kal munafiq ak dàggasante rek bi joo. Ak ñoo xam ne dañ koy sàkku nag ngir njëkkalante ak jëm ci ibbi ci ay fatwa. Xam nga ñoo xam ne
Xam nga sëñ Modou, nga baal ma, dugguma la fi ne boo xoolee TikTok bi da ngay dégg ñoo xam dañuy wax ni ay borom xam-xam lañ, waaye man nawuma leen ci xam-xam. Ndax dañuy wax yoo xam ni donte dañoo ne ci plateau télé yi di wax di coow nii, waaye man gëmuma ni am nañ xam-xam, ndax damaa jàpp ne am na wax yoo xam ni ku am xam-xam moom doo toog ci ay TikTok wala ay télé di ko ci wax nit ñi di ko dégg. Moo tax kon li nga wax ni xam-xam du yàgg, xam-xam yëpp am njëriñ. Am na ñoo xam seen xam-xam fi bëgg dañuy wan gis leen ma, gis leen ma moo tax ñu ko sàkk, waaye du Yàlla taxut. Am ñoo xam ne seen xam-xam werante rek, yooyu yëpp nga gis. Dafa da ngay dugg TikTok wala nga digg Facebook wala gis yoo xam ne ji daanaka ñu siiw ci télé yi lañ ak yooyu, waaye teewul dañuy wax yoo xam ne yow mi nga xam ne sax doonte amoo xam-xam, yow da nga leen di xeeb.
Waaw, xam nga wuute tamit ñàkk. Waaye wuute gi nag na maam na nekk ci maam waxtaan woo xamee ne ci waxtaanu xam-xam la. Waaye nit du wax nga contre ko naan diw li mu wax nangam, indi ay loo xam ne indi fa loo indi argument yu leer.
Man gis naa, dégg gis naa, dem naa ba gis ko ci tontu ni man du ma tontu ku siiwut. Waaw, ku taxaw tak koo xam ne ji ñëpp xam nañ ko ci waaye moo taxaw ni man du ma tontu ku siiwut. Kon kooku Yàlla taxut.
Déedéet.
Waaw, bisimilah.
Moom sëñ wax foofu rek. Nee na nit ki tamit bu sàkku xam-xam ngir raw ak maasam ak nit ñu jaam maam di ko wuti. Waaye nit ki du sàkk xam-xam ngir jeexal àdduna ci ay caaxaan ak i fo. Ndax ñoo xam-xam li ñu am moom ci caaxaane ko rek la ñuy def ak i fo. Nee na ki am xam-xam nag te wut ko am ko, nee na xam-xam fekkee ne am na njëriñ, nee na xolam du fees ak iñaan wala mbañeel wala rëy. Nee na boo la nga koy xañ ak jub, ndax xam-xam day defar sa jëmm, defar sa xol, nga soog ma def ak jaamu Yàlla, mën a sellal suñu borom sa jaamu gi, sellal sa diggante aadama yi, sellal li nga doxal jëflante diggante àdduna. Mu ne
88 628 19 05, 88 628 81 08, waaw, bisimilah.
Mu ne xam-xam boobu tim du la xëcc jëm ci ay xëccoo, maanaam di xëccoo la ak fal wala dara. Am ñoo xam ne ni bu nee dama am xam-xam rek, da nga xam-xam la da nga koy wane. Da nga wane fi ne boo jiite julli sax dañuy commencé xaw a xuntu, ah, wala bu fekkee ne war a jiit dara jiitewuñ ko rek dañuy gis commencé te yëpp xam-xam boobu amul njëriñ. Xam-xam bi am njëriñ mooy xam-xam bi lay xamal sa ayib bopp. Nga xam sa bopp moom Sëñ Tuubaa wax na xam-xam bi am njëriñ mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay xamal sa ayib bopp, jëmale ci ak muñ ak dëddu àdduna ak sàmm, jëmale ci ak dëggu ak jikko ji rafet ak xalaat yu am solo yu rafet ak laabu xol, waaye jëmale ci maanaam jikko yi rafet ci lu nëbb ak lu feeñ, waaye jëmale ci ak ragal Yàlla ak wakkilu si Yàlla ak dëddu àdduna ak amul yaakaar ci suñu borom, waaye jëmale ci maam génne ci yow xër ci àdduna ak gees mbindeef yi. Nee na lii mooy xam-xam bi am njëriñ. Ku nekk ci yow xamal ne am nga xam-xam. Kon daa nga xam-xam moom loolu yi ñu wax yépp bu ñu ko wax fi ñu nii ba suba tamit tax mu jeex. Moo tax sëñ bi daal di soññee waa daan ne fasaari'u turan ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi. Nee na ngeen buur la nga xam mooy ni ngeen gaaw jóg dem ci xam-xam, da ngeen jihaate seen bakkan ci dégg fiq. Fiq nag lu jafe la. Dégg fiq lu jafe la. Maam nit kii war naa góorgóorlu xantewoo lu mu gàtt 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 julli ay julleem mu xam ci dara, lu mu gàtt gàtt maam jaam Yàlla mu xam ci lu ko jëriñ.
Kooram ak
Moo tax waaw, moo tax mu ne wala tuaqiru ta'alluma ila kibarikum fa zalika yuhramul xula. Nee na ka bu leen yéexee xam-xam boobu ba nekk mag, ndax yéex gi ngeen yéexe xam-xam boobu ñàkk ko sàkku daf leen a jëmee jëm ci xañ ak kawe. Dañuy xañ ak kawe daal, dañuy xañ kawe, ndax mag moo xam ne xam moom daanaka day xaw day waar lool. Sëñ bi daan di wax nag, daal di soññe daan ne li tax may soññee ci xam-xam, damaa bëgg ngeen gaaw góorgóorlu ci xam-xam, ndax kat fal mawtu aqrabu wa adha wa amar wa baxtatan yati wa ma anhu mafar. Nee na xam-xam gaaw na ngeen buur jëm ci moom, ndax kat dee mi ngi ñëw te du xaar kenn, te day bette te du tàggoo te am rawukaay. Maam fi ñu rawee naan ba foofu jaar na pour jaar ba doo am Faaw nga buntu moom faaw nga jaar fi moom.
dafa jaar. Est-ce que
Waaw, buntu la boo xam ne ñëpp si jaar. Kon loolu mën na sëkk mën a bàyyi xel. Kon nañ gën a góorgóorluwaat, jaajuwaat ci wutu xam-xamu diine, ndax bu ko amee danañ jëriñ fii, jëriñ ñu fële. Te loolu mën na bàyyi xel bu baax a baax.
88 628.